Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, nuy nañ leen am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Bu ñu nee le 10 mai, sa xel day dem ci bis bu rëy boo xamante ni Dioufy Production moo ñu woo fële ci Arène Nationale. Boole ñaari xale yoo xamante ni yaakaar naa ne làmb am nañ ci ñoom yaakaar. Ñu am fuñ leen di xaar, waaye ñoom it aussi ñu am fu ñu jëm. Kii di Soundiata Keita, yaakaar naa ni marqué na retouram digganteem ak Calme Ndour fële ci Arène Nationale. Mu wane ci xarañte, wane ci bëre, indi macha Allah doole ju mat sëkk ba keroog képp koo xamante ne amateuru làmb nga, kontaan nga ci état bi mu indi, mais kontaan nga ci ni nga xamante ne noonu la bëree. Waaye muy bërewaat ak beneen xale boo xamante ni moom it dafa fas yéene bëgg a marqué li nga xamante ne mooy retouram, muy Pape Thiam. Pape Thiam nag nekkoon xale boo xamante ne yaakaar naa ni gëj naa bëre. Dioufy Production indiwaat ko mu fas yéene bëre ci journée le 10 mai bi. Mais ñoom ñaar dama yaakaar dafa am leneen beneen contrat bu leen boole bu dul làmb, ndax fu ñu gisante rek day mel ni ku ci nekk dafa xiif moroomam. Ñu nuyu Soundiata, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Champion, maa lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay Baye Djily, di nuyu waa jàmbaar yëpp. Waaw, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant waa Diamaguène bi nga ñëw, di la dalal bu baax, di wax ne dëkk bi yëpp nañu waaj te xam ne làmb ji làmb ju mag la, ñëpp gaaj génn ñu dem, Yàlla may ñu ndam ko.
Bi ngay ñëw Arène Nationale da nga marqué sa retour sa diggante ak Calme Ndour comme ni ma ko waxee, mais est-ce que tey juumoo ci erreur ci combat bi nga jël xale bi nga xamante ne mooy Pape Thiam, nekk ci yoon, làmb yaakaar ko, rawatina géejawaay gi mu dëkk, est-ce que juumoo ci choix boobu?
Non, làmb moom juumuma ci, parce que ay dafa def preuve am ci làmb. Mu nekk xale, mu nekk xale. Champion boo déggee nekk champion, il faut nga jëlee fi champion yi, il faut nga daan ay champion pour nga nekk champion. Waaw, loolu moo tax ma jël ko, mu nekk champion, def ay preuve am, nekk ci ay dynamique. Loolu làmb boole ñu, ma jël ko. Mu nekk làmb ju neex, ñu nekk ay adversaire de taille. Waaw, loolu nag làmb bi mel nii nag si ngay mën a wane sa bopp, mën a génn dem.
Bi nga koy jël dañ la ko proposé wala yow yaa toog xam ni Pape Thiam mi gëj naa bëre, jot na ma jël ko wane ko comme ni ma def ay morom wala?
Waaw, moom parce que boo xoolee moom jox nañ ñu bëri ay avance am, nanguñ ko jël. Te man dafa am ñu ma joxoon sama avance, ñu dem ba si yàgg di indi ay tànk bukki. Te làmb xam nga tollatul foo xamante ne da ngay toog di xaar. Boo toog di xaar rek gëj a bëre bi du kii. Te Pape Thiam tamit champion la. Mu nekk champion, def ay preuve am ci làmb. Loolu kenn du ko werante ci làmb. Loolu moo tax ma jël ko.
Wax na ni combat bi géejawaay daf ko soxla, ndax combat bu géejawaay musa am, combat bi lañ ci gën a soxla, ndax combat bi mooy ubbi diggante Balla Gaye 2 ak Siteu.
Waaw, moom géejawaay li mu ko soxla benn rek, Diamaguène soxla na ko fukk. Waaw, comme Diamaguène ni mu soxlaa roi des arènes, Diamaguène ni mu soxlaa Siteu daan Balla Gaye, ñun tamit noonu lañ soxlaa suñu victoire. Ñun suñu diggante ak moom, bu dee sama côté man Lamine Golo yàgg naa indi ay mbër, ma daan leen, ma longu leen ñu ñibbi. Waaw, samay deuxième combat, xaaji boo yi ma daan yëpp ay Teranga, ay Abakara, ay Mandela. Mandela bi dëkkoon Parcelle te mu gàtt te mu nekkoon équipe Mor Fadam.
Te mu nekkoon Mor Fadam, maa ko xam.
Te mu Waaw, te mu doon, te mu yóbboon kol top 5.
nekk France. Waaw.
Boo yooyu yëpp maa leen freiné, te ñoo ñëpp Géejawaay lañ dëkk.
Kon Géejawaay xam nañ la.
Xam nañ ma bu baax.
Est-ce que dañ luy jéem a fàttelu?
Waaw.
Ndax Pape Thiam lu mu wax day wane ni moo gën a nekk xale, moo ëpp doole, moom la làmb gën a yaakaar, mooy bëre, mooy indi mbooloo, mooy daan daan.
Loolu ay wax la rek, loolu moom xam nga ne wax moom wax rek la mën a nekk, mais bu jour ba ñëpp dinañ teg seen bët incha allahu rabbi.
Lan lañ mën a teg suñu bët?
Mooy dina bëre, dina xeex, dinañ ko daan, dinañ li ñuy mobiliser du ko mobiliser, bokkul sax. Jàmm gën mooy làmb. Bàyyi jili loolu kay jarul wax.
Xeex ak bëre, lan moo ci sa avantage ci làmb ji?
Ñaar yëpp pare naa, ñaar yëpp.
Déet waay.
Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Waaw.
Déet déet, Pape Thiam njool ñu.
Waaw. Li ma koy wax moom xam na ko bu baax. Waaw, wax jee bari nii rek muy wax ay nii nii ñoo ñanaa wax chaque jour moo ko. Ma ne ko maag moom la ci biir géew bi. Te bu jour ba dina xam ne maag moom la ci biir géew bi. Waaw, bu xeexee mu duma ko, bu bëree ma daan ko.
Seetaan ngay combat?
Seetaan naa ay combat am, champion la.
Yan combat nga gën a seetaan?
Moom indi naa jam soo mu daan ko. Seetaan naa combat mook Thiatou Yoff, seetaan naa combat mook Tigo, ah combat yu bëri.
Waaw, combat bi dama koy suivre, combat yu bëri seetaan naa ko.
Lan la gën a mëne?
Moom mun na bëre trop nag. Mun na bëre trop, waaw, champion la moom.
Mën na bëre.
Mun na bëre trop.
Ba dàq la bëre.
Non, moom mun na bëre daal.
Boo nee mën na bëre trop, mën na bëre ak mën na bëre trop trop, moom mooy moo la dàq bëre.
Non, xam nga mun na bëre, mais xam nga rek suñu bëre yi bokkul quoi. Ni muy bëre ak man ni muy bëre bokkul quoi.
Yow nooy bëree?
Non, loolu la kor laa ciy def.
Moom nu muy bëre?
Moom day attaqué.
Ah, day attaqué.
Day bëre, day attaqué, waaw.
Kon gëm nga ni bu arbitre ne prix mu dagg jeng ñëw sa kaw.
Waaw, loolu moo baax, làmb kay dañoo war a gaaw jóge fa. Moom loolu la wax kay, bu defee loolu dañ fay teel a jóge, waaw.
Ma wax la dara.
Waaw.
Dafa bëgg nga bañ a xeex ndax xeex arrangé wu la ci combat
Ah, moom dina xeex.
bi. Déet, moom moo bañ yow nga xeex.
Waaw, parce que xam na ne xeex arrangé wu ko.
Déedéet, yow la arrangé wul moom.
Man xeex arrangé wu ma.
Ah, nee na xeex arrangé wu la.
Moom la xeex arrangé wul, moom xeexul di. Day wax rek. Pape Thiam sañul xeex ak man, loolu kay man maa la ko wax fii.
Nee na loxo yi daa xor de.
Ah, bu jour ba yaa ngi fa, moom sañul xeex ak man. Bu xeex ak man lu weesu ñaari coup te day miime rek. Li nga bëgg Pape Thiam xam nañ ko.
Lu mu bëgg?
Ah, moom xam na ko. Li muy
Ah, daa bëgg miime nga daw song ko.
Non, moom moo bëgg a ñëw. Bu ñëwee maa ngi koy xaar. Boo ñëwee lu wow koŋ nga fi fekk.
Kon fatt nga fépp.
Xeeru raay. Balaa ngaa xam nga balaa ngaa xam nga daw ne dagaj. Di nga teggewaat de. Waaw, man du ma ñooñu ngay buub di sànni fële de. Lu wow koŋ nga fi fekk. Boo ñëwee lu wow koŋ nga fi fekk. Du ma ñooñu ngay jël rek sànni na la, déedéet. Waaw, lu leer laa la wax.
Mais combat bi coow li mu am, engouement bi mu am, géejawaay gépp ni ma gisee ñu ànd ak moom, ma gis ay Fils de Balla, ay Marley, Eumeu Sène Junior, gars yi géejawaay gépp wane ni combat bi ñoom dañu ko bëgg, mais dañuy buux Pape Thiam ba luñ ci góobe gar ko. Mais est-ce que yow tamit loolu jàmm gën gars yi ñu ngi la koy defal?
Waaw, jàmm gan boo xoolee ñëpp ñi ku si mel ni Taxe, Jamso, 12 ans, ay Vito, barki Demba Ndiaye rek Liss Ndiago dafa dem entraînement. Mi ngi may woo di ma vocal, di ma wax grand, ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, ay Jos 2, ah, ku si mel ni ay Billy Boy, caatu xëy mi nga xamante ne guddi ak bëccëg.
Woyu la de, woyu bu mag a ngi nii.
Guddi ak bëccëg ñooy ànd entraînement. Jàmm gan nag xamuñu ko, champion baa ngi nii.
Woyu la laa la wax kay, woyu bu mag a mag a mag.
Am na combat mook Signel. Moom mii sañ naa ko ngemb gunge ko mu duma Pape Tane, mu duma Pape Tane daan ko.
Lijjanti sa bopp moo gën, lijjanti sa bopp moo gën.
Man maa la wax li
Bàyyil ba génn ci guddi gu bët.
barki Seydina Muhammad, caatu xay mii, billaahi wallaahi tàllaay, sañ naa ko ngemb gunge ko mu duma Pape Thiam daan ko. Lu leer nañu laa lay wax ni nga koy gisee nii.
Kon yow da ngaa ëpp ci Pape Thiam.
Non.
Ni nga waxee mooy da ngaa ëpp ci Pape Thiam.
Non, waaye ba jour ba rek nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm daal.
Macha allah. Baare bi nga baare koñ bi nag, lu tax loolu?
Non, lii xale yi seen yëf la. Waa jàmm gan ñoom dañ bëgg làmb ji.
Ñëw naa fekk am naa grand bi borom jàllaabe bi mu ngi sotti rek.
Ah,
Maa ngi gis ñu ngi sotti rek te combat bi ñëwagul, combat bi des na.
ñoom la ñuy def noonu sax, ñoom seen yëf la, ñoom ñooy dem si seen sëriñu bopp, nekk ci li ñu war a nekk quoi. Donc dañoo bëgg làmb ji quoi, dañuy làmb booy. Xam nga jàmm gan li ma la wax, jàmm gan mooy làmb. Ku si mel ni suñu grand buya, dama bëgg nga jël ko mu am luñ max. Parce que ñun fii ci moom, ci daanaka ci loxoom lañ nekk, ci loxoom lañ yaroo, booy koñ beeg yëpp. Mooy suñu grand, mooy suñu lépp. Waaw, moo ñuy orienté nii nii booy koñ beeg jeune koñ bi yëpp. Waaw, dama bëgg nga jël ko mu am mu ci kii, waaw.
Pape Thiam ay gants lay sol ci loxo yi de.
Waaw, moom man làmb yooyu man du ma làmbee noonu nag.
Lu tax?
Man sama làmb lépp damay rafet njort rek, man noonu la ma yàlla bindee, man damay rafet njort ci doomu aadama.
Mais gants yi tamit rafet njort la, est-ce que du tegtal ci moom?
Ah waaw, mun na nekk tamit, mais man moom wax dëgg yàlla man damaa gëm yàlla. Noonu laay bëree quoi, su ma demee damay uti, su ma amee yàllaa ma may, su ma xañee yàllaa ma xañ. Man waaw, man moom philosophie boobu laay.
Ñaara nga def ci gàllaaj fi mu toll nii?
Non.
Jeexal nga wala dese nga xaalis?
Non, jeex làmb xam nga tax dara desu fi.
Jeexal naa tàkk tàkk.
Fi mu toll nii kay moom moo ma joxoon nii nii sax am na yu ma war a génnee nii. Waaw, maa la wax loolu.
Kon combat bi fi mu toll nii metti na de.
Ah, combat bi fu mu toll nii dama war a jotaat sama cër ci làmb.
Waaw waaw
Ba jili man kenn gënu maa nekk champion. Kenn gënu ma nekk champion.
oui.
Bëre bi, xeex beeg lépp. Mais dafa il faut dama toll foo xam ne dama war a wanewaat sama bopp ci làmb.
Ah, wane nga ko kan sa diggante Calme Ndour.
Waaw, mais ñëw gën a téeli ma moom. Adversaire yi ma war a jël jël ma mu bëre ak ñoom. Loolu laa bëgg.
Macha allah.
Waaw.
Am na solo. Kilifa gi, maa lay siyaar. Noo tudd?
Waaw, ñu ngi delloo siyaar. Fall Yaram lañ may wax.
Fall Yaram. Fall, ñu ngi lay màggal bu baax.
Fii la ëppee, fii la ëppee.
Li Soundiata wax, loo ci mën a wax?
Waaw, li si lu mu wax dëgg la. Waaw, moom dafa nekk booy boo xam ne booy bi yaru la. Ñu bëri ñu ngi wax naan mag mag mag, mais ñu gisuñu loolu quoi. Xam ñun boo ñu xoolee rek ay jeunes lañ te ñoo ko mag foofu. Daanaka moom jaar-jaaram moom ñun ñoo ko tette si lépp. Mais Pape Thiam sax moom Pape Thiam moom numéro un bi xam naa ko bu baax. Moo nekkoon écurie Jumboor bi, n'est-ce pas? Indi woon naa sama plein mu daan ko. Man écurie Thiaroye 44 laa nekk. Tin bàyyi na lamb, Pape Thiam bu numéro 1 bàyyi na lamb, mais sëñ Modou Niang moo ko tëggoon Yoof. Dama ko indi woon ñu duma ko daan ko. Moom bu seetaanee dina xam li may wax, numéro 1 bi. Et puis waa Thiaroye, xam nga Thiaroye laa juddoo, fa laa yaroo, xam nga. Tonton maa ngi eggale mission bi fii jàmm gën, mais Thiaroye 44 fa laa nekk comme écurie. Lu suñu wax dëgg la, booy rek boo leen ngembee te ñu defaral Pape Thiam affaire. Xam nga béykat du gëj tool.
Déedéet.
Dañu nekk si làmb. Amaana nag moom xamul Soundiata quoi. Tey Pape Thiam boo ko laajoon lu Soundiata lu bëri du la ko wax.
Wax na ma ko de.
Ah, waa Guédiawaye du la ko wax. Loolu mooy danger bi.
Wax na ma ko de. Nee na ma boo xàccee ku mu gëm.
Non, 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 loolu
Boo dawee buub ko tëmbal fële mu avancé.
xam nga Grand Mbagnick moo dàq bëri Pape Thiam.
Déet waay.
Fu bokkuñu sax, bokkuñu ay Kalbunu ak Pape Thiam bokkuñu. Ay Salam Salam ñoo dàq bëre ay Pape Thiam yooyu. Pape Thiam numéro 2 la, numéro 1 bi laa wax, indi naa sama plein mu daan ko. Te moom numéro 1 bi moom champion la woon. Fan jaar ak moom nañuy jaar ak numéro 2 bi de.
Mais lu Soundiata war a moytu ci Pape Thiam?
Non, loolu lu nekkul lu ñuy wax.
Mais am ngeen lu ngeen moytu?
Non, ñun moytuñu si moom dara. Moom ça dépend ci moom non, moom bu bëggee mu gaaw.
Pape Thiam xam na li ngeen di moytu, xam ngeen. Déet, am na lu ngeen moytu.
Waaw, xam nga sport dafa am sport boo xam nga stratégie bokkul. Comme suñu mi ngi koy wax léegi, bëre yi bokkul. Mi ngi mel ni football rek, dafa am joueurs yoo xam dañoo bëri ay Philippe Fala fu ñuy dugg fi, mais am ñoo xam dañoo positif ci football. Moom noonu la mel.
Macha Allah,
Ñu bëri dañu ko umpale. Tey mbër mu am rek boo gisee mu lay daan jéggi la ngay jàpp sa gémmiñ, mooy yow da nga xamul moom lu muy bëre. Xam nga dëgg dëgg kii ñu ni mbotkat la, kii ñu ni day caxabal, kii day fàqet, kii day plaqué. Ku ne am nga fort, mais moom fooram dafa bëri te ñu gaa yi ñu ko umpale. Te loolu mooy sensam moom.
macha Allah, am na solo.
Loolu mooy sensam quoi.
Kon yow am nga ay for yu bari te kenn xamu ko ci làmb.
Waaw, mais xam nga làmb di nga am sa force sax, mun nga bëre ba bàyyi bëre te nit du la fa yegg, doo ko wane. Loolu la, mais lu ñuy gën a dem rek ñu lay gën a xam.
Macha Allah, maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci teewaay.
Waaw, ñi ngi nuyu waa jàmm gën, di nuyu booy yi, ah ku si mel ni booy yi ni ñuy sonn, ay Ousseynou, Ibrahima, sama grand ay Ahmed ak booy koñ bi yëpp. Maa leen di wax làmb ji nañ gën a jàpp rek, ak booy ruqu jembere yi, waa boulangerie bi, waa jàmm gën yëpp, di woo monsieur le maire Cheikh Aliou Bey.
Pape Thiam na waatal na ma ne moo lay ëpp mbooloo ci stade bi. Loolu moom waat na ko, te man Pape Thiam lu mu ma mës a wax teg naa ci sama bët.
Di woo di woo di woo di woo.
Ma ne nee na mooy ëpp mbooloo ci stade bi.
Waaw, xam nga Bécaye nee na mais yow jàmm gën xam nga ne dinañ génn.
Jàmm gën buñ génnu dinaa rus de.
Jàmm gën làmb, yow xam nga ne jàmm gën làmb moom maanaam mbër bu ndaw ak mbër bu mag lañ yemale. Ñoom moom wax dëgg yàlla dañuy takk contingent bu génn, dañoo bëgg làmb, dañuy dund làmb. Di woo Naar Fall, Naar Sall maa ngi koy woo bu baax, di ko woo ci combat bi, di woo Bas Dieng, di leen woo ñoom ñëpp, di wax làmb ji seen làmb la, nañ ci jàpp bu baax. Di woo sama mag ji, waaw, chaque jour mu ñaanal ma mami, samay mag, waaw, ku ci mel ni Fatou Mbaye, ah sama mag yi, jigéen ñi ne ci kër gi, ñoom Fatima, ñoom Ndeye Sylla, ñoom Biba Batara, ah Maamu, ñoom ñëpp maa leen di woo, di leen di wax gis naa seen taxawaay rafet na trop, di wax.
Pape Thiam lu tax mu bëgg a nax ay supporters moom mooy sama problème quoi.
Ci lan?
Non, li mu bëgg mënul nekk.
Lan la bëgg?
Non, da ko mënul sax, mais bu ko bëggee mënu ko, parce que sport dafa am logique quoi.
Lan la bëgg?
Dafa am logique, newul en forme.
Kan newul en forme?
Non, Pape Thiam newul en forme. Dama nekk man, xam nga Djiddah Thiaroye Kaw laa dëkk. Géej waaye Djiddah Thiaroye Kaw Gounass Baxdaad benn la. Dama am ay mbër, dama am ay boy yu war a bëre, ñu leen jàppale si contact, di dem dindi, di dem ak moom di ko gis. Mais day nax ay supporters am rek, moom li muy wax mënu ko.
Grand déet. Waaw, mu defal ndànk, defal ndànk rek ma wax la.
Non, mënu ko. Wii ma
Sa mbër munul di bëre xale boo xam ne champion la ci làmb, yaa ngi koy sous-estimé. Bu la daanee mbaa du doon problème ci yow.
Pape Thiam lu ko def xale? Pape Thiam lu ko Pape Thiam moo kii ñoo doorandoo, lu ko def xale? Est-ce que kii Pape Thiam est-ce que magul kii? Kii xale la de. Kii ñu ngi doon bëre noonu mbapat, xool kii ñu doon bëre noonu mbapat fii.
Nga ni Pape Thiam newul ci dara.
Wóor na yàlla xaj bépp ñoo ko mag.
Mais nga ni Pape Thiam nekkul ci dara.
Non, Pape Thiam lim loolu nag moo baax si moom.
Entraîné wul, amul doole, xeexul.
Non, dama ne pour mu gaaw. Ma ne bu mu def daanu. Parce que dafa amul doole ji, mënu fi liggéey lu daan kii.
Lii de maa ngi koy doog a dégg tey.
Xool gis nga ñu ko ngemb, ñu ne am na mbër yu nekk si ginnaaw du ko ngemb.
Waaw, waa Géejawaay.
Kii moo leen mën.
Ay mbokk déet, ñan la? Ñan la?
Dëkk boobu nekk si ginnaaw muy Fils de Balla.
Déet.
Lu leer laa lay wax. Bu ko kii jëloon dama du ma dootuma wax ci palaat, damay nelaw yi. Kii waru woon bëreeg Pape Thiam sax. Lamb xëy na moo doy waar ak moom, xëy na mu bëgg ko may sens. Mais Pape Thiam dafa dem ba fa ëppal. Mais lu wax ji gën a bëri muy gën a métti si moom. Parce que waa Géejawaay si boppam, Balla Gaye si boppam, boo ko waxoon Soundiata ak waa Géejawaay xam nañu bo non doole yemul, mënul nekk, c'est impossible. Bu ñu xeexee mu duma ko. Bu ñu xeexee mu duma ko. Te dafa ës. Xool xool.
Koñu Pape Thiam la, koñu Soundiata la nekk na, xaaral sama ma tàccu.
Kaay kaay
Ah oui. Ah oui.
kaay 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 ma wax la, kaay ma wax la ñaar. Moom bëri na fi combat boo xam ne temps yi moo gënoon nekk booy. Mosuñ ko boole benn poids lourd boo xam ne xaw ma troisième combat am la, xaw ma deuxième, mooy géant boobu ñu ko boole loon ba ñu mujj niil. Combat boobu métro su ma juumul dafa bëreeg moom boobu, moom booy bu ndaw la. Métro du koy dóor ay coup, muy xeex ak moom ba stade bi yëpp dañoo mujj jug di ko tàcc ni booy bii nii champion la. Te deuxième combat xaw ma troisième combat. Kon xeex waaw.
Iba Mar la woon, Kànjee ko tëggoon. Ah, fekkee lamb la ma ca xama bari.
Te boobu moom âgé bu la waxoon âge am da ngay tiit. Ba mu ñëwee bisoo man maa jëloon di ko dàmpal kanam geeg yooyu. Maanaam jàmbaar gi ne si moom dafa ës. Xam nga gars yi dañuy jaawle ñaar, yar ak teggin. Yar ak teggin ak njàmbaar dafa wute. Nit ki mën nga yaru am nekk njàmbaar. Nit ki mën nga bëri wax amoo fit. Gaynde dëgg ngi.
Pape Thiam ñii ne da ngaa bëri wax mais amoo fit. Soundiata da lay daan. Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, ba jili kontaan nañ.
Tàggoo ba bàyyi
Da tàkkoo naa fépp, mais grand gaanaka suñu grand buye résumé na lépp.
rendez-vous.
Waaw, incha allah rendez-vous stade. Ak le 7 tamit suñu open press bi. Le 7 la suñu open press bi fii.
Le 7 foo koy defee?
Waaw, ñu fii nii ci terrain bi ne fii ci ginnaaw fii, waaw.
Wool mbëru jàmm gën yëpp nañ ñëw.
Ñoom ñëppay ñëw. Ku ñëwul rek mbëru jaamu nga ni ku ñëwul rek da nga fee nekkul.
Supporter yëpp nañ ñëw. Bàyyi naa nee ko ku ñëwul bàyyi naa la.
Non, dañuy ñëw sax.
Non mais ñi fi nekkul garaawut. Mais ku ñëwul bàyyi nga ko. Waxal lool rek.
Xam nga taxe mi ngi fi.
Waaw. Bul lim kenn, waxal ñoom ñëpp ku ñëwul bàyyi nga.
Taxe mi woo naa leen ñoom ñëpp.
Waaw, ku ñëwul bàyyi nga ko.
Ku amul ngànt daal boo ñëwul
Yaa bëgg lu rafet.
ñëppay ñëw, waaw, loolu dëgg.
Jërëjëf.